Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah ya Allah. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a wóolu baay Allah ya Allah.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah Muhammad Ibnu Abdullah wa nusallimu ala mawlana Barham Ibnu Abdullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu la xalif général de la Fayda Ibrahima Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass ci turu doomam bi nga xamante ne moo teew di Seyda Zahra, di suñu mag, di suñu xarit, di nit ku baax lool, waaye itam di koo xamante ne mi ngi liggéey ak Baye Network bu baax a baax a baax. Waaye itam di nuyu en même temps ki nga xamante ne mooy marraine Baye Network te mooy Seyda Adja Moussoukoro, nga xamante ne wax dëgg faydu bi nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax, rawatina étudiants yi ñoom ñëpp macha allah, lépp lu ñu taxaw dañ ko koy marrainele te vraiment da ci indi li nga xamante ne ay ndimbal yu am solo la. Waaye itam di nuyaat encore une fois les Moubarak ñi nga xamante ne ñoo toog fii. Man dama naan ay Moubarak lañ parce que ay entrepreneur lañ. Di ko commencé ci ki nga xamante ne mooy monsieur Dagga Sarr ak discours bu am solo bi mu fi wax, di ci teg ki nga xamante ne mooy le professeur Benoît, waaw, moom itam di koo xamante ne ci wàllu développement personnel ci lay yëngu. Waaye itam di ci teg koo xamante ne man sama sëriñ la, di monsieur Mukhtar Sarr mi nga xamante ne buñ ko dégloo rek xam ni vraiment borom xam-xam la. Sans oublier ki nga xamante ne mooy monsieur Ba bu One Africa toog ni moom itam nga xamante ne aux États-Unis liggéey na fa liggéey yu am solo, ñëw indi ko Afrique toujours dans le développement. Waaye itam di rebondiraat ci li nga xamante ne mun naa ne sama sëriñ bi toog di monsieur Mokhtar Sarr ñëw na ci, waxaat na ci, mu jël ay exemple yu ama am solo ci Mawlana Cheikh al Islam. Loolu da ngay gis ni dafa fay naar bi xoromam, parce que Baye à l'âge de 19 ans téeréem bi mu njëkk a bind Cheikh Ahmadou Bamba ci moom la jëlee référence. Nga dégg Baye mu ne qad qaala fi haza al majaali al amjadu xadimu Taha malikiyu Ahmadu. He say in this way of thinking, the servant of the Prophet Muhammad whose name is Ahmedu. Il a dit sur cette vision, sur cette voie de pensée, le serviteur du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du nom de Ahmedou, te kooku mooy Ahmadou Bamba. Baye mu ne jamono ji nga xamante ne tubaab yi ñu ngi nax nit ñu ñuul ñi di leen gëmloo ni nit ku ñuul amul xam-xam, bàyyi na leen pourtant de ki nga xamante ne mooy mindaanu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di Ahmadou Bamba wax na ci ne xam-xam mooy njiit. Fa laysa yuksibu sawaadul jismi balaadatul fata wa suul fahmi. Be black living in Africa don't make you an ignorance. Être noir habitant en Afrique ne fait pas de vous une ignorance. Bàyyi mu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na doon nit ku ñuul ba pare dëkk Afrique taxul nga doon koo xamante ne bopp bi dara new ci, waaye ca dëgg-dëgg doon nit ku ñuul dëkk Afrique kooku sax dafa tax nga am xam-xam. Kon wax dëgg monsieur Mokhtar Sarr, ñi ngi lay sant di la gërëm. Gis nañ say référence yëpp ni nga ko jëlee ci Mawlana Cheikh al Islam, te pourtant murid la. Donc dafa fay naar bi xoromam la bàyyi defoon. Mbokk yi, di wax ne bu ngeen dégloo Mubaarak yi yëpp, li ñu wone rek mooy que ni entrepreneuriat xam-xam la, du leneen lu dul xam-xam. Bàyyi itam bi mu bëggee libérer Afrique, bi mu bëggee libérer réew bu mel ni Sénégal, dafa teel a wax ndaw yi nan la ñu war a mën a def ba am xam-xam. Baay bindoon mu ne inna mustaqbala kulli watanin innama yatawaqafu ala shubaanihi walakin la ala kulli shubaan bal shubaani almusaqafina zawi al axlaaqi alxamida wal humami al aaliya. Amma shubaanu bila saqaafa wala axlaaq fa xirsun bila samar. The hope of a nation reposes on its young, but not on any youth, rather on that which is cultivated, well educated, and ambitious. On the other hand, the one which is not taught nor educated is just a plant without fruit. L'espoir d'une nation repose sur sa jeunesse, mais pas sur n'importe quelle jeunesse, plutôt sur celle qui est cultivée, éduquée et ambitieuse. Par contre, celle qui n'est pas cultivée ni éduquée, elle est juste une plante sans fruit. Mawlana Cheikh al Islam wa saadatalana mu ne yéen ndaw yi, bu fekkee ne bëgg ngeen lii tax ñu toog fi tey nga xamante ne mooy entrepreneuriat, bu fekkee ne bëgg ngeen ci dugg, bu fekkee ne bëgg ngeen seen réew bii di Sénégal jëm kanam, na ngeen xam ne kat Yéenay seen ëllëgu réew. Mu ne waaye ban xeetu ëllëgu réew ngeen di doon? Mooy ndaw yoo xamante ne jàng nañ, ndaw yoo xamante ne am nañ jikko yu rafet, ndaw yoo xamante ne am nañ ay ambition yu kawe. Bàyyi mu ne gis nga ñetti ndaw yi, bu ngeen fexee ba bokku leen ci, da ngeen di mel ni rek garab bu taxaw, amul xob, amul fruit, amul dara. Kon nag nañ wuti xam-xam, nañ wuti jikko yu rafet, nañ wuti ay ambition yu kawe kawe. Donc loolu la ñu bàyyi sant, loolu la ñu bàyyi dig pour ñu def ko. May wax ni maa ngi tudd Cheikh Ibrahim Niass, di président association Barham Corporation, di ingénieur en li nga xamante ne diplomatie la, parce que Yàlla def nañu am chance doon ingénieur en sciences politiques. Loolu tax ñu taxawal suñu parti politique bu tudd Rassemblement de la société pour le Sénégal. Donc bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne ñi ngi doon jéem a laaj Kaolack ci élection municipalité yi passé. Mais en même temps ñu jàng li nga xamante ne mooy relation internationale. Loolu itam ñu ciy ingénieur, parce que gis nañ ni Mawlana Cheikh al Islam léppam sur le plan international la. Bañ na ko ba ci biti sax la ëpp taalibe que Sénégal. Boo buggee xam bàyyi dëgg-dëgg sax, génnal Sénégal. Donc loolu itam, alhamdulilah, relation internationale ñu doon itam ingénieur ci loolu. Waaye itam li nga xamante ne mooy géostratégie. Géostratégie mooy lan? Mooy lan la Sénégal am, lu Sénégal war a mën a jaay Mali wala Guinée wala yeneen réew. Waaye itam lan la Sénégal di soxla ci yeneen réew yooyu itam. Ñuy sant Yàlla, loolu itam ñu ciy ingénieur. En même temps ba ñuy taxawal Barham Corporation, ñi xam ne nag dañoo war a xam lan mooy produit, lan nga war a jaay nit, ñu war a xam lan mooy service. Monsieur Moubarak mi otoom panne, ñu war ko réparer, loolu di service. Ñi bëgg a xam yooyu itam, ñi dem jàngi li nga xamante ne moom lañ naan supply chain management. Loolu tax ñu war a mën a ànd nag ñun ñëpp, war a mën a taxawal ay liggéeykaay. Waaye itam ba tey bu ñu déglu kilifa yi yëpp, ñëwaat nañ ci li nga xamante ne wane nañ ni business ak avancement ak développement yooyu yëpp, boo koy delloo, da nga koy delloo ci jàngale mag ñu baax ñi nekkoon Sénégal. Bàyyi nag mu ne dafa am loo xamante ne nit ki bu ko xamee rek dina xam lan mooy mission ci kaw suuf, te dina mën a dund dund bu teey bakkan. Bàyyi mu ne Yàlla dafa wax Alxuraan ne wa maa jaalnaahum jasadan laa yaakuluuna taama wa maa kaanu xaalidin. We didn't create the mankind like someone who don't eat and they are not immortal. On n'a pas créé l'être humain comme étant des gens qui ne mangent pas et ils ne sont pas immortels. Bàyyi mu ne aaya bi dafa wax ni man Yàlla damaa bind doomu aadama yi ñu doon ñoo xamante ne dañuy lekk. Bàyyi mu ne képp kuy lekk war nga góorgóorlu liggéey lu lew nga lekk loolu. Waaye képp koo xamante ne itam day dee, war na góorgóorlu jaamu Yàlla ci kaw suuf, bu ëllëgee bu demee àllaaxira mën a bokk ci ñu dugg aljana. Bàyyi mu ne ñaar yooyu mooy mission doomu aadama ci kaw suuf: lekk lu lew loo dundee, waaye itam jaamu Yàlla. Kon Baye Network Moubarak mi toog ci yoon boobu, ci volet boobu, ci lancé boobu la ñuy woo, te loolu itam mooy fondement wu Barham Corporation. Ñu ne Barham Corporation dafa am bureau, bureau bi ñu tuddee ko Barham Office, composé de Barham Control, Barham Finance, Barham Organisation, Barham Business Intelligence. Donc ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ñooy toog di xalaat ci projet yi nga xamante ne bëgg nañ ko taxawal. Fu mu toll nii, suñu projet phare bi ñu bëgg a taxawal barki démb mooy aljuma nga xamante ne macha Allah Medina Baye wàccee nañ fa ay kaamil yu toll ak plus de 73 000 et quelques. Ci même jour bi profité nañ gis la xalif Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, présenté ko suñu projet phare, te mooy Barham Oil. Dañoo bëgg a taxawal station essence boo xamante ne day am supermarché boo war a tudd Barham Market, day am fast food boo war a tudd Barham Food, day am système de transfert d'argent boo war a tudd Barham Cash. Lépp boo ko boolee mooy li américain naan all in one, moo war a tudd Barham Oil. Mun nañ ne nag dañuy soog a génn école itam ak ambition yeeg idée yeeg yooyu, mais ñu ne nan la ñuy def ba am fonds. Départ bi ñu ne fii dañuy lijjanti suñu fonds, mais en même temps dinañ fexe nag dem sur le plan international. Pour ma joxe exemple ci nan la ñuy def ba am fonds rek, dama leen di ñaan ngeen génnee seen téléphone, ngeen dem seen Wave, ma won leen. Bu ngeen duggee seen Wave, da ngeen di dem fi nga xamante ne foofu lañ def paiement. Paiement boo fa duggee, boo tàppee Barham Corporation, automatiquement tur bi day génn ci biir plateforme Wave. Foofu bu la neexee nga dugal 100 francs, day dem direct banque, suñu compte banque. Bu la neexee nga dugal 1 million, bu la neexee nga dugal 10 millions. Donc suñu projet Barham Oil actuellement li koy taxawal mi ngi doon 350 millions de francs CFA. Ñu gëm ni ñun taalibe yi bu ñu àndee mbooloo rek, xaalis boobu, waxuma leen sax benn xëy, mais ci quelques minutes mën nañ ko génnee. Amaana dox bi nag pour yegg foofu moo xaw a jël temps tuuti, parce que actuellement ñu ngi toll ci 1539 membres. Ñu ngi bëgg minimum am 5000 membres.
Pour un départ, 5000 membres pour un départ, chaque samedi 100 francs, loolu 500 000 la. Jarta xeeb. Banque buy gis chaque samedi yow nga dugal 500 000, da koy leer ni weer bi mën nga dugal 2 millions. Kooku day pare ànd ak yow. Bu ñu fi bawee banque itam, bu ñu gënee góorgóorlu ba am 1 million de membres, mais c'est extraordinaire. Xam ngeen ni 1 million de membres, benn samedi kenn ku nekk jël téléphone am yónnee 100 francs Barham Corporation, on a 100 millions cash. Mais avec 100 millions chaque samedi, le mois c'est combien? Ñaata Barham Oil lañ mën a taxawal? Benn Barham Oil mun na jël lu mu bon bon 37 emplois. Te Barham Oil boobu mun naa ne bokk na ci suñuy projet yi gën a ndaw. Am na yeneen projet yu gën a mag te incha Allah dinañ dem ci yooyu, waaye dañuy fexe ba taxawal benn. Te bii moom la xalif bu Medina Baye validé vendredi bi passé. Vidéo yi Moubarak gis na ko, nit ñi gis nañ ko. Donc xalif bi validé na projet boobu. May wax benn histoire bu ndaw. Dafa am benn awsa boo xamante ne jamonoy Baye dafa nekkoon Medina Baye di fa jàngee. Léegi mu doon ràbb ay sër di ko jaay en même temps. Mu am benn Sénégalais bu ko turiyande lekk xaalisam. Awsa bi xeex ak Sénégalais bi, Baye yëg ko. Baye daal di koy woolu, awsa bi daal di ñëw. Baye na ko: "Yow da nga ñëw fii pour business wala nga ñëw pour jàng?" Awsa bi daal ne: "Ah sëñ bi de, wax dëgg maa ngi jéggalu, dama ñëw pour jàng." Baye na ko: "Garantil naa la ni boo bàyyee business bi nga jàng, ëllëg dara du la tëj ci kaw suuf." Waa ji tey boo demee biir Nigéria, état boo wàcc dafa am aéroport privé bu moomal boppam. Mais loolu lan moo ko may? Xam-xam, nangu jàng, nangu topp yoonu Baay. Wax léegi bu dee awsa boobu mën na ko am, ñun Sénégalais yi lan moo ñu téye ñu am lu raw loolu? Donc war nañ mën a am lu raw loolu, war nañ mën a taxawal lu gën a rëy loolu, parce que ñaan bi fii la ko jëlee, fii Sénégal. Kon nag ma leen di wax ni entrepreneuriat, bu ngeen dégloo Moubarak yi yépp toog fii, même chose la ñu wax, xam-xam la. Encore une fois, Cheikh Moubarak Wade, dama lay sant di la gërëm, parce que dafa am benn wax bu Baye wax te yow danga ci ne. Baye dafa ne: "Wala karamatan akbaru min xidmati lii fi xaqi man lahu basira, walakin Allaha satara zalika li tatafaadala al intisaaba." There is no miracle higher than working for me to whom God gave a deep look of heart, but God hide it so that people could surpass themselves. Il n'y a pas de miracle plus élevé que de travailler pour moi, Cheikh al-Islam, mais Dieu l'a caché afin que les gens puissent se dépasser. Cheikh al-Islam wa Saadu Salaam mu ne xam leen ni liggéeyal ma mooy miracle bi gën a mag, waaye nag Yàlla da ko nëbb. Bu ko defee ñu mel ni Moubarak Wade mii nga xamante ne teel nañ comprendre loolu, dinañ xëccoo, dinañ njëkkalante, dinañ fexe ba raw ñeneen ñi. Waaye nag bu ñu nangu mu raw ñu de. Xidma bàyyi nañ rëj-rëjoo, nañ buuxanteeg moom, nañ ànd ak moom, te incha Allah noonu lay demee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah Yàlla. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la. Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a